Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Su ko defee, nuyoo bi ak siyaare bi ñoo ngi koy defee fii ci kër sang bi Cheikh Aliou Cissé ibn Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Yàlla dogal tey jii mu toog toogaayu xalifaam. Yàlla na ko Yàlla yàggal lool te wéral ko. Nga xam ne képp kuy wuyoo taalibe Cheikh Moussa, fu mu mën a nekk ci àdduna, ci biir réew, ci biti réew, kilifaam moo toog nii tey, muy sang bi Seydina Aliou Cissé. Yàlla na jataay bi yàgg lool, te lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyal wéyjuram, liggéeyal buntam ci yoon Yàlla, liggéeyal sëriñam sang bi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, Yàlla na ko Yàlla defal te mu kawe njortam ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb Yonent alayhi salaatu salaam, barkeb Alquran. Su ko defee nag, bu ngeen gisee jataay bii ñu amal ko ci ronam, ñi ngi koy def ci turu mbooloo moo xam ne ay taalibe Cheikh Moussa lañ, tàmbalee ci mbooloo mu tuuti mu toog xalaat xalaat bu rafet, jàpp ne liggéeyal Cheikh Moussa ci wetu xam-xam, dajale woroomi xam-xam yi nga xam ne wuy si nañ ko, mu dolli ngën ji xam-xam ci ñoom, ñu yëg ko di ko dund, ñu wëlbati ko war a mën a taxawu taxawaay yu am solo jëm ci kër gi, jëm ci xam-xam bi, jëm ci wooteem, jëm ci daaru kër Mor Xoreja. Mën nañu kuréel boobu leen moo ñëw siyaare si sëriñ bi, ñaareelu siyaar nag, ndax bi xalaat bi wàccee bañ def ci ay waxtaan, jaadu woon na ñu ñëw ba ci moom mii kilifa gi, gaaral ko ko, mu rafetlu ko lool ba joxe ci ndigalam, am yéene sax ànd ak ñun liggéey boobu leen. Ñu tuddee ko comité scientifique de Daaru Baxrul Manaafi. Daanaka kàddu yi ñuy yëkkati dañ koy yëkkati ci ubbi, waaye kuréel bi daje na ñaareelu daje, ñu ko defee woon kër Cheikh Moustapha Faye, waxtaan fa waxtaan wu yaatoo yaatu ci wàllu objectifu comité scientifique bi, jëm ci liggéeyal Cheikh Moussa, jëm ci liggéeyal daaru kër Mor Xoreja ci wetu xam-xam. Nga xam ne am na ci liggéey bi loo xam ne ci wetu daaru la jëm, ndax ku ne xam na ne ñu ngi fay tabax jumaa ju mag, Yàlla na Yàlla def mu àgg ak jàmm ci barkeb sëriñ bi. Kuréel bi am na yéene taxawal fa daara joo xam ne daara majalis lay doon bu ama am solo, nga xam ne fu waay soxlaa xam-xam ci wàllu tekki téere bu mën a doon ci wàllu xam-xam, bu ñëwee daaru kër Mor Xoreja mën ko faa jëlee. La ca desaat it mooy lu jëm ci wàllu lëkkale mbokk taalibe yi nga xam ne xam-xam mi ngi ci seeni dënn, ci wàllu plateau, ci wàllu ay émission, rawatina buñ jubee lu mel ni siyaare bi wala ñu jub lu mel ni ñetti fanu koor, mooy suñu bis yi nga xam ne bis yu màgg a màgg la te lëkkale mbooleem taalibe yi. Di nga soxla ressources humaines boo xam ne fu ñu war a leeral kan mooy Cheikh Moussa, lan la woote. Su ko defee teel a lëkkale kuréel boo xam ne ku nekk ci biir ëhlu bi te Yàlla may la fasaaxatu lisaan, nga mën a tàllal xam-xam bi, tàllal boo xam ne kenn du ca dégg lenn lu muy xebat, ñu mën a dajale ñooñu, waajal leen ba nga xam ne suñu bis yu mag yooyu leen, fu ñu war a dem ci télé wala ci rajo wala ci télé internet, ñu mën a dégager jëmm yooyu. Te buñ fa demee, ku ko déglu boo xamutoon Cheikh Moussa di nga xam lu wér ci moom, ba loo ci njortoon di nga xam ne sa njortu kese la. Waaye Cheikh Moussa li mu woote weesuwul ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Lu jëm ci wàllu CRD yi, CDD yi, ci wàccaayu siyaare bi, loolu tam kuréel bi mën cee am taxawaay bu ama am solo, ndax ñiñ ci dajaleegum te bi mu jógee léegi yàggul, jege na 50 nit jëm kaw. Seen xam-xam màcc ci wàllu yu baree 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 bari, te ñu boole ko xam-xam bu riis bii nga xam ne muy maarifatu billahi, muy tawhidul ilahiya, nekk seen dënn, ñu di ko dund. Kon jàpp naa ne kuréel bu ama am solo la boo xam ne buñ gënee sottante xalaat, objectif yi nga xam ne tracé nañ ko, fas yéene koo liggéeyal sang bu tedd bi di Seydina Aliou Cissé, liggéeyal ko sangam bu tedd ba Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, yaakaar nañ ne dana am solo lool ci wàllu ëhlu kër Cheikh Moussa, ëhlu Yàlla Yàlla, ndax ñiy dégg tur wi bari nañ lool, njort ci loo xam ne sori nag la am. Su ko defee nag, kuréel buy jóg fas yéenee taxawu waar wi ci wet googu, lu ama am solo la. Bokk na ci yiñ naal sax, képp ku jóg wax ci kuréel bi loo xam ne dëppawul ak la am, kenn ci waram xam-xam yi nga xam ne ñoo seq liggéey boobu leen mën a dem leeral ci teggin, leeral ci xam-xam, leeral ci nu dëppook noo xam ne méngoo naag njàngaleem Cheikh Moussa. Loolu jàpp naa ne lu ama am solo la.
Jombul sax ci biir kuréel bi mën naa am ay boroomi xam-xam yoo xam ne bind nañ lu am solo, waaye am jafe-jafe génne ko, móol ko mu nekk ay téere, nit ñi mën koo jariñoo ci ay xam-xam yu fasanti ko. Mën naa dem ci tasawuf, mën naa dem ci wàllu xaqiqa, mën naa dem ci wàllu fiq, mën naa dem ci wàllu médecine, mën naa dem ci wàllu yu baree bare, économique, juridique ak yu mën a doon. Waaye kuréel bi mën a am maison d'édition boo xam ne moom kuréel bi moo koy yilif, fexe ba dajalay koppar ba borom xam-xam bu nekk ci biir kuréel bi bind ab téere, ñu mën ko koo génneel, defal ko cérémonie dédicace bu am solo, réew mi mën koo jëriñoo ba bitim réew sax mën a jëriñoo loola. Loolu bokk na ci naal yi nga xam ne kuréel bi am na ci yéene. Ba ci ab journal boo xam ne tey bu Siyaara Daaru amoon, ñu mën koy móol, te mbooleem ñi ci bind nekk ay borom xam-xam yoo xam ne ñi ngi ci biir kër gi, nga xam ne lu mel ni cérémonie officielle bi, podium bi nga xam ne fa la kilifa yépp di toog, ñu mën leen koo distribuer ba kuy ñibbi mën koo yóbbaale, te boo ko dawalee liir ko di nga xam ne jëmm yi bind lii nampee ca Daaru Kër Mor Xoraja ci darajay Cheikh Moussa, di nga xam ne dara rax na leen loo xam ne kum rax, da sa déggin dana soppeeku dëppoog nu Yàlla gërëmee, sa gis-gis dana soppeeku dëppoog nu Yàlla gërëmee ci darajay Cheikh Moussa. Lu dul liggéeyal ko, wax dëgg Yàlla, luñ njort ci moom te wérut, ñu am yéene leeral ko ba mu leer naññ, dafa jaadu. Su ko defee nag, nos suñu bopp ci buum boo xam ne buumab laa ilaaha illallaah la, buumab njub la, buumab dëgg la, buum ak ànd te jëm Yàlla kese tax la. Mën naa ne kuréel boobu moo nekk nii tey. Ay nit yu dëggu yuñ xam ci dëggu, ndax bañ dalee ànd ak léegi am na ci ñoo xam ne jege na 20 at, am ñoo xam ne jege na at yu baree bare, nga xam leen ci dëggu, xam leen ci pas-pas, xam leen ci fas yéene liggéeyal Cheikh Moussa te jëm Yàlla kese tax, nga xam ne ku leen bëggoon a woo ci leneen lu wuuteeg loola, moom mënoo leen a yendal fenn, moo leen a fanaanal fenn, fudul foo xam ne dëppoo naag fu Cheikh Moussa gërëm. Ñooñ la Yàlla boole ñu fas yéene liggéeyal sang bu tedd boobu leen. Yal na Yàlla sàmm kuréel bi ba sang bi ni nga ko bëggee ñu di ko doxee saa su nekk. Te incha Allah jëwriñ Seydina bu gaaralee mbooleem liñ naal fas yéene ko liggéeyalee Cheikh Moussa, dinañ xam ne lii kat mat naa jàppale, mat naa wàll si te jëm Yàlla kese tax. Waaw, te liggéey nag gannaaw soxla na am-am, soxla man-man, dañuy fexe ba dajale mbokk yoo xam ne buñ soxlaa am-am ñu mën a taxaw, buñ soxlaa man-man ñu mën a taxaw, buñ soxlaa xel ñu mën a taxaw, buñ soxlaa doole it ñu mën a taxaw. Kon mel na ni kuréel bi soxla na ñëpp, kenn ku ci nekk boo ñëwee njariñ li nga làq ci daraje Cheikh Moussa moom la ñuy bokk jariñ nañ te ko ci suñ biir ñun taalibe yi, waaye nag jariñ ci képp koo xam ne sa cër nekk na ci barkeb Cheikh Moussa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan li fi jibi ñaan léegi, Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, Yàlla bàyyi la ci sun kanam, bàyyi fi taalibe yi ñu yàgg ànd ak yow, bokk liggéey bi lu yàgg yàgg yàgg, te jële ci ngërëmal Yàlla ak ngërëmal ki nga xam ne moom nga fi toogal, muy sa wayjur di sa wasila, te nga toogal ko fii te jëmmoo ko. Wàccuwaay buñ la ci jox rek doyul. Tey ni ko Jibi waxee, say ndongo ñoo fi ñëwaat, ñëwoon nañ fi, muy comité scientifique de Daaru Bahrul Manafix. Bahrul Manafix di géeju njëriñ yi, macha Allah. Kon li Cheikh Moussa waxoon ne ku Yàlla bind ku ne am na lu ma la yoreel, loolee nag tax na ba ñu jàpp ne comme Cheikh Moussa géej la te yoreel na jaam yi seenum njëriñ, ñu jàpp ne rek mën nañ koo tuddee kuréel gi, ba tax ñu tuddee ko Bahrul Manafix, muy géeju njëriñ yi. Muy kuréel goo xam ne it nañ la ko waxee woon, ajuwul ku dul ci yow. Ba ñu ko xalaatee ba noppi teg ko, dañ ne balaa ñu caa wax mbaa ñu cay def, nañ dem ba ci kilifa gi, ñu jokkook moom. Bu nee waaw mu jóg ca kaw, bu nee déet ñu tegaat ci suuf. Booba ñu waxee ak yow booba ba léegi, jóge fa am ci sa ndigal, ñu ngi ciy liggéey suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ci ñi nga xam ne ñoo ko seq. Liggéey boo xam ne nag dafa jëm rek ci lu lay bégloo, loo namoon ci daaru, namoon ko ci taalibe yi, namoon ko ci liggéey bi. Kuréel yi fi am bari na, bu nekk am na ci lum dox jëm, te ku nekk yaa ngi béy sa waar nam la waree. Kuréel gii nag mel ni dafa manqué woon ci biir kër gi, ndax bi ñu xoolee ci kër yi fi nekk yépp, rawatina ci réew mi, Amul benn ci kër yi boo xam ne amoo kuréel gu mel ni ñu di ko tuddee comité scientifique, boo xam ne liy pas-pasam mooy fexe ba kër googu lépp tege ci xam-xam, fexe ba fu waay mën a jógee boo ñëwee ñu dalal la, wax ak yow ci xam-xam, fuñ demit lañu yor ñu yóbbu ko fa mën ko faa jaay ci jaayin boo xam ne dana sell te dana dëppoog na ko kilifa gi bëggee. Loolu nag andi woon nag ñu ne kon du yem ci ñun, nañ seet ñi nga xam ne jàpp nañ ne ci biir kër gi am nañ xel mu sell, ami xam-xam, yor pas-pas bu rafet, ñu xool luñ leen di boolee ci biir liggéey bi ngir ñu ñëw liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal daaru. Ndax jàpp nañ ne daaru daa bëri luñ fa war a def lool ci côté bu ne. Bu ñu ko nattee gi yeneen dëkk yi dañuy gis ne lu bari des na, te ku nekk nag daan ko xalaat naan lii nu may def, lii nu may def. Ñi dégg ñuy wax ci kuréel gi yëpp ku nekk loolu rek lay wax, nan la ñuy def ba daaru mel nii, nu ñuy def ba daaru mel nii. Mu mel ni ñooñu ñëpp bi ñu déggee turu kuréel gi nee nañ daa mel ni lu mel nii lañ doon xaar. Bi ñu dajee fan yi paase gis nañ ne kër gi ay kàngamu kese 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 ñoo ci ne. Ñii ay ingénieur lañ, ñii ay docteur lañ, ñii ay agronome lañ. Xeetu xam-xam yi ñun suñ bopp ñi nga xam ne ñoo doon waxtaan, ñun suñ bopp daf ñoo mujj yéem. Ñu ne nag lii yëpp lu mel nii lañ ci namoon ngir dajale taalibe yi, ku nekk fa nga féete ak la nga mën nga andi ko sotti ko daaru. Loola nag def nañ ko, biñ ko defee am nañ ci mbooloo mu xaw a takku. Ñu ngi wéyal liggéey bi nag di ko yaatal, fas yéene koo topp fu taalibe Cheikh Moussa nekk rek. Ah, buñ la fa mënee fekk fekk la fa, buñ la mënee boole ci biir liggéey bi boole la ca, ci sa xel ak sa xam-xam ak sa doole ñu bokk songu liggéey bi. Liggéey bi nag liñ ci bëgg yaatu na lool. Li tax a jóg kuréel gi buñ ne comité scientifique lu yaatoo yaatu la. Yi nga xam ne jot nañ ko cee tënk rek, ji bi jaar na ci yu bari. Bokk na ci lu ñuy tuddee lu mel ni CRD ak CDD yi doon nañ la ko wax, ndax gis nañ ni muy doxee ci àddina bi, moo xam Touba la, moo xam Tivaouane la, moo xam feneen la. Ñu gis ne daaru des na ci lu bare bari bari. Te comme ay borom xam-xama fi ne ñoo xam ne dañuy dem ba ci ministère yi, du ñàkk ñu mën a gis président, du ñàkk mën a ñu jokkoo ak ay ministre. Nu ñuy def bay jokkoo ak ñooñu nga xam ni ñooña danañ waajal daaru, ndax buñ toogee rek mën naa am ñoom duñ ñu fekk si, waaye bu fekkee am nañu bokk ci ñoom, nu ñuy def ba ñooña nu ñuy solee suñ dàll dem ba seeti leen ne leen ñun kat dañ am dëkk am kilifa, te suñ kilifa gi lim bëgg dañ caa gisagul lu ngeen dugal seen loxo. Ñu ñëwoon fi nag di laaj ci suñu wàll wax ak ñoom. Ñu jàpp na it ñay dem di ànd ak ñoo di wax ak ñooña, ñu nekk ay borom xam-xam yoo xam dañ jàng ni ñooñu, ndax diplôme bi gouverneur am moom lañ am, diplôme bi ministre am moom lañ am. Kon ñooñu buñ toogee wax ak moom rek, ministre dana xam ni nit wax na ak man, borom xam-xam wax na ak man, du ñàkk mu def ci yëngu. Lépp luñ ca jëlee it ak luñ ca yëkkati daaru rek la jëm. Pour loola jëm ci CDD ak CRD yi niñ la ko waxee woon bële passé, ba tax na am nañ ci ay yéene ci biir organisation yi ñuy def sax. Buñ ci amee sa ndigal, lu ci kuréel gi war a dox dana ko dox. Lu mu ci war a taxaw ci ziyaare bi itam, bu fa amee kàddu goo xam dana ko wax ak ministre yi mu jëm ci wàllu ñoom fañ féetee wala député ya, bu ko kuréel gi amee it, incha allah bëgg na lu ci waaram mu dox ko ca. Bu ñu defee lu mel ni ziyaar ak yu ni mel ba pare, bëgg nañ ñu dajaloowaat dem ba ci ministre wala gouverneur ne ko lii lañ bëggoon, lii lañ ci gis, lii lañ bëggoon amuñu ko. Su ko defee balaa déwén it ñu xam ni ñoom it am na lu leen war, ñu nit ñu toppaat leen. Loolu bokk na ci li jox jóg tax a jóg kuréel gi. Bokk na li ci li tax a jóg kuréel gi ba ci buñ demee Touba ci wàllu protocole, gis nañ ne ñu ni neen daanaka ñoo fay faral di ne, waaye yow mi nga xam ne yaay kilifa gi dañuy dem ba dañuy buuxanteeg yow. Loolu ñun yàgg nañoo metti, ndax jàpp ñun suñu bopp bi fi sëñ Saaliw di ne at mi mujj man ci laa koy door a gis, ci la ñuy door a fekkee lu mel noonu. At mu ci topp saa su ne daanaka dañ ciy dem. Ah, ñu xam ne nag suñu kilifa dafa am lu moom, am nuñ ko war a téye. Ba ci léeg-léeg nga gis ci jotaay fekk nu kilifa toogee nga photo ko sax, photo boo xam ne rafetul. Lu ne am na teggin. Loolu itam bëgg nañ kuréel gi yu mel noonu dana ca dox. Bokk na ci itam di dajale borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ dajale. Dañ leen di utal ay commission yoo xam ne ndax am na ay docteur, su boobaa dana am programme yu ñu teg yoo xam ne dafay jëm ci daaru ak taalibe yi. Am na ay ingénieur ci wàllu suuf.
Ak sëriñ bi.
Ak sëriñ bi, waaw, ak sëriñ bi, yow yaay jiite lépp.
Waaw, dajale kàngam yi nga xam ne ñoom lañ dajale, ku ne ñu def la ci groupe ba nga xam ne fa nga féetee. Sëriñ daara yi ñu féetee ca daara ja, ñi xam ci wàllu suuf ñu boole leen, ñu xoolal ñu suufu daaru luñ ca mën. Ñi nga xam ne dañuy dox ci wàllu xaalis ñu fexe ba boole ñu nguur gi, ñu wutal ñu ay financement yoo xam ne ñu xool luñ mën a financer daaru wala luñ mën a liggéeyal daaru. Loola bokk na ci li nga xam ne kuréel gi jóg. Kuréel gi it bëgg na def li ñuy tuddee ay journée porte ouverte. Buñ ca àggee, mooy li ñu yor dañ ko war a jaay. Sunuy borom xam-xam dañ leen di dajale ustaas yi ci réew mi, dajale leen borom xam-xam ci àddina bi, ba ñu nit li ñu yor ñu mën koo jaay bañ xam ne yor nañ dara. Waaw, doon na jàll nag, waaye ñu fexe jàllale ko ci jàllale bu gën a dëppook jamono, fexe ba kii yëpp jot ci. Bokk na ci itam ci pas-pasu kuréel gi, mooy bëri na lu ñuy waxal Cheikh Moussa te waxu ko, bëri na nuñ ko koy waxalee te waxewu ko noonu. Léegi nag
li ñuy wax moo ko wax.
Waaw.
Fekk am na lu tax mu wax.
Am na lu tax mu wax ko. Waaw.
Doo indi la tax.
Waaw. Yooyu nag, comme sunu maas gi nga xam ne ñoo mujjee ñëw te ñeme wax lool, day baax ñu jël dundu Cheikh Moussa ak i kàddoom, ñu xool nu ñu koy tënkee ci ay téere, ni ñu koy bindee naan lii mooy waxu Cheikhul Khadim, lii mooy xaddis yonent bi, lii wér na, lii wérul, lii siiw na, lii siiwul. Am na ci ay kàngam yoo xam ne féete nañ ci côté boobu. Su ko defee ñooñu ñu dajale leen, ñu gëstu ñu ci, ñëw ci ku mel ni yow ak yenn ci kilifa yi nga xam jàpp nañ ne xam nañ ci dara wala mos nañ toog ak Cheikh Moussa, luñ ci am luñ ñu ciy dollil, ñu jël ko bind ay téere ci histoire yi Cheikh Moussa, ci dundam, ngir taalibe yi xam ko. Ndax taalibe yi mel na ni bëgg nañ Cheikh Moussa, waaye xam gi des na. Moo waral yenn yu bari. Nan la dundee woon xam-xam bi, bu mu ko téyee, nu mu ko dundee. La nga cay dégg bu doon dëgg it, téere bi dëggal ko, ndax danañ la ne lii ci sëñ Aliou la jógee, doomam la, xalifaam la, lii ci diw la jógee, ak yu ni mel ak yu ni mel. Loolu jëm ci wàllu xikamam, wax yi muy wax, lenn li jëm ci wàllu dundam, lenn li ni ko sëñ Jibi Sey waxee rek, ñu xool ku mel ni Mam Mor ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi bind ay téere te jëm ci kër gi, wala muy ndamu bu doon ci àddina la jëm, waaye gis nañ ne taalibe Cheikh Moussa la te téere bi mënta génn, kuréel gi sax dooleel ko ba mu génn ngir ëllëg ñu mën koo tiitaroo ne kii taalibe Cheikh Moussa la, moo bind téere sàngam. Loola bokk na ci pas-pasu kuréel gi. Bokk na ci pas-pasu kuréel gi itam, ñu bari dañuy jóg rek dal suñ kaw di wax lu kenn xamut, wax lu leen neex, te fu waay toll wax. Fan yi la mujj, yaakaar naa du ñàkk dégg nga ko, am na wax yu bari yu ñuy tuumaalee. Waaw, ba dugal ci loo xam ne mu wóor ñi kuy taalibe Cheikh Moussa xam nga ni lii Cheikh Moussa waxu ko, jëfu ca kii ko. Yu ko defee nag, comité bi ci sa ndigal, lépp lu ñuy def rek sa ndigal lay doon. Lépp lu ci defee dañ lay tàggu, boo nañu dem leen ñu dem, boo nañu toog leen ñu toog. Noonu lañ ko fas yéene doxalee. Waaye lépp rek ngir fexe ba Cheikh Moussa ñu fonk ko, respecté ko, lim woote ñu yëg ko. Mënuñ bañ ko wax, waaye ku waxit nag ginnaaw bi nga xamee dëgg gi, dañuy xam ne dëgg la neexul rek, waaye dëgg gi moom mu ngi nii, Cheikh Moussa ci dëgg rek la nekkoon. Su ko defee kuréel gi fexe ba ñooñu ñëpp mu waxtaan ak ñoom, bu jaree dem ci télé yi mu leeral, waajal ziar daaru, bu dul loola it bu jaree génn mu génn, ñu xam ne ñii ñooy waa daaru. Su ko defee nag li ci des nag, yeneen xeetu kii yëpp bëgg nañ cee yëngu lu jëm ci wàllu urbanisme, ndax am na fi ñu xereñ jëm ci loolu. Urbanisme mooy dagg dëkk, rëdd dëkk, fu mbir war a nekk ci dëkk ak nu ñu ko war a waajalee pour ëllëg, ñu bàyyi ko xel, ndax daaru xat na lool. Kon lii dafa bokkoon ci pas-pasu kuréel gi. Waaw, su ko defee ñooñu la ñuy tuddee urbaniste yi, ak muy paysagiste, muy ñuy def aménagement, muy ñuy def assainissement, lépp am nañ ko si biir kuréel gi. Àgg nañ fa ci ay diplôme foo xam ne sax kawe na ba kawe njort. Waaw, ñooñu ñëpp nag ay expert lañ. Ñooñu ñëpp daal fi mu nekk nii fas nañoo takkaayu loola, loo ci bëgg rek ñoom ñu rëddal la ko ni nga ko bëggee. Yooyu daal mooy pas-pasu kuréel gi yi nga xam ni jotoon naa ko jàpp ci ñu war a tënk lim ko. Lu ma ci bàyyi du ñàkk ku mel ni sëñ Moustapha Faye dana ko mottali. Li ci des nag, sa ndigal rek ak sa ñaan la ñuy sàkku. Waaw, juriste, waaw, ay avocat, waaw, yooyu yëpp am nañ ko. Macha Allah, kuréel gaa ngi nii nag, waaye ñi bari dañ nekk ci extérieur bi, ñi si des nekk ci yenn dëkk yi. Jibi moom lañ mujj fal mooy sunu président. Man maay yor lépp lu jëm ci communication. Sëñ Matar Bey mi moom lañ def commission sage, mooy mag ñi, moom mooy mën a wax ak ñoom, ak buñ demee ba gis loo xam ne jaaduwul, ñu yëkkati ci seen kàddu. Moom lañ ko fal. Sëñ Maam Mor mi ak ustaas yi muy àndal. Daara ja ñuy waaj, ndax tudduma daara ja, Jibi jot na koo tudd. Waa, tudd na ko. Moom ñii ñoom ñoo koy féetewoo. Ñoom sëñ Moustapha jëm ci li ñuy tuddee culturel. Noonu daal ñoom Papis Faye mi moom ñoom jëm ci lépp lu jëm ci trésorerie ak wàllu xaalis. Defal nañ bureau yi, am na ay commission buy jëm ci santé, am na commission buy jëm ci organisation, Am na commission buy jëm ci protocole. Waa xeetu kii yooyu yëpp daal am nañ ko. Incha Allah buñ fi jógee ba amaat sa ndigal, ci la ñuy door a nag xool lu ñuy tàllalee liggéey jëm ziar daaru, incha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulullah. Sang bi, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la ñaanal Yàlla wér ak kattan. Mboole mi naal yoon naal ci liggéeyal Yàlla ci sa toolu kilifa gii di Cheikh Moussa Cissé, Yàlla defal la ci lu kawe sa njort, ñu ànd koog yow. Ñoo ngi dikk di wax ci turu kuréel gii di Bahrul Manafix, géeju njariñ, di sof sunuy kàddu fi sunu jëwriñ tedd yi daanelee, sunu président El Hadj Djibril Seye ak sunu président commission communication Seydina Souleymane Sène. Daanaka li ma doon wax lépp wax nañ ko. Xanaa sof suñuy wax ci li nga xam ni kuréel gi nga xamante ni ñoo féetee ci diaspora bi, ñoom it ñu tàbbi woon ci ndaje mi, tàbbi gu am solo. Daanaka ñi teewoon, bu ñu leen ëppee it, li ñu leen ëppee bëriwul. Kon mu mel ni ñoom it, wax dëgg Yàlla, aaki moo nañu liggéey bi ak bëgg-bëgg bi, mel ni doon nañ ko xaar. Ñoom it ñu am fa ñoo xamante ni jël nañ fa ay poste, mel ni vice président bi ma nga foofu ca Italie, di ñu koy Ablaye Mbaye, di mag ci Cheikh Modou Mbaye mu yëmbal, ak keneen ki ñuy wax Ibrahima Sarr, moom it nekk ca Canada, bokk ci commission bi féete ci wàllu communication, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Commission yi nag yi matal daanaka ëpp na lu xaw a limu la, waaye liñ ci tënk rek, am nay des yoo xamante ne war nañ ko ubbiwaat ngir yaatal ko ba mbokk taalibe yëpp, kenn ku ci nekk ca fànn ba nga féete ak sa xereñte fa mu jëm, nga mën a tàbbi ci commission yooyu, ñu gën a taaral ak waajal liggéey bi. Loolu daal la ñëw nañ ko ci sof. Su weesoo di sàkku sa sag ñaan bu baax a baax a baax a baax, ndax li ñu yëkkati woyoful, lu diis a diis la, waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na gën a diis, waaye nga ñaan Yàlla roof ñu kattan, ñu yegg te yeggale, Yàlla am ci ndam, ñu am ci ndamit ci suñu borom, ci barke Cheikh Moussa. Di waxaat ni ubbi nañ bunt yëpp, mbooleem kuy mbokki taalibi Cheikh Moussa te sa yéene du dara lu dul wane liggéeyam ak lan moo doon, lan moo ko taxoon a ñëw ci kaw suuf, muy xettali jaami Yàlla yi, dimbali leen seen diggante ak seen borom, ñu mën a jaamu seen borom jaamu Yàlla gërëm. Lii mooy pas-pasu kuréel gi, waaye lii itam moo nos kuréel gi di Bahrul Manafix. Ñu jox ko, teg ko ci loxo jëwriñ joo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp rafet nañu pas-pasam ci kër gi, ubbeekoom ak yaatoom, ba daanaka bi ñu ne moom lañ tànn, kenn tegu ci baat, ñëpp daanaka à l'unanimité ànd nañ ci. Nooy la demee ci yeneen commission yi yëpp, macha Allah. Mu mel ni tàmbali nañ ko ci wax dëgg Yàlla unanimité, di ñaanit ñu wéy ak moom ba ilaa ajale mu sàmman, te lépp ñu ànd ko ak yow, sang bu baax bi. Dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaan bu baax suñu borom, ni ko Seydina waxee, daanaka kër gi li fi nekk ci matière grise, ci xam-xam, ñëw dollee ko ci li Cheikh Moussa joxe, bu ñu ko jariñoowul, xamu kan moo koy jariñoo. Ndax Cheikh Abdoulaye daana wax ni njariñ moom jariñoo rek kay njariñam, kon njariñ luñ jariñoowul amul njariñ. Kon nag comme géeju njariñ la, ñu fexe nag niñ ciy jariñoo ba jariñe ci, daanaka loolu moo tax a jóg kuréel gi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yàggal la fi, Yàlla wéral la, Yàlla kàttanal la, ba mbooleem say sémb ak say naal, Yàlla defal la ci lu kawe sa njort lool, dañu ànd ko ak yow ci barke Cheikh Moussa.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ginnaaw bañ jëlee nuyu bi ziyaar bi, di si jiital sunu sang, sunu xalifa, sunu Cheikh Moussa, di Seydina Aliou Cissé, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral taxawaayam, Yàlla may ko kàttanu biir, may ko kàttanu biti, ba lim yéene ci tool bi Cheikh Moussa bi, te mën nañu wax na gàncax gi mooy ñun, Yàlla na ko mën a bay, barakati Alquran, barkeb Cheikh Moussa. Di sant lépp kàddu yi fi wàcce rek, daanaka mat na sëkk, comme sëñ bi ni ko gaa yi wàccee noonu. Mu doon kuréel goo xam ne daal li ko tax a jóg daal mooy yokk ak defar. Maanaam man nañ wax ne fekkuñ fi lu yàqu, waaye dañoo bëgg jamono day dox, day dem fii jamono ëllëg suba ñu waajal ko.
Ci ay nit, ci borom yi xam-xam tamit dox ni jamono di doxee. Wax dëgg Yàlla, comme ni ko Seydina waxee sànq rek, kër gi ay borom xam-xam a ngi fi, waaye nag war nañu gën a mën a ubbeeku ba am yenn accès yenn milieu yi. Comme que Cheikh Moussa dafa woo ñëpp, comme ni nga ko waxee, nee nga kum Cheikh Moussa nee na ku Yàlla bind am na lu ma la yoreel. Am na si koo xamante ne moom dañ koy yee pour jox ko lu ko Cheikh Moussa yoreel, parce que xamul ko. Su ko defee nag ñu war a wut ay alaat, ay jumtukaay yoo xamante ni ñooy yegg ci milieu yooyu yóbbu ko. Am na koo xamante ne mën na am xam-xam, waaye nag moyen la am pour dem. Mooy li Sëñ Tuubaa di jàngale ci tasawur subaan, di wax naan: yaa maxsara subaani in xiftumo xajal fa xadimoo taalluma ala amalin. Boo demee ba ci kanam day wax ne loolee nag boo ci bëgg dimbali ko, faw nga am ay alaat, mooy ay jumtukaay ngir mën a jëriñoo xam-xam bi. Moo tax daal ñu bëgg a def yoo xamante ni ci biir kër gi nga xam ne ci lay juddoo, te loo sag la ci biir kër gi. Xam nga rafet, maanaam nit moom du dajale lépp, waaye nag dafa rafet nga soxla dara fekk ko si biir kër, wutee ko fa, amee ko fa, dafa gën a rafet nga koy wutee ci keneen. Moo tax nit ki lépp loo xamante ni da la ko ëppalee rek, bu la ko defelee rek dana am bët bu mu la xoolee. Su ko defee ne kuréel gi loolu moo ko tax a jóg. Am na ndaw ñoo xamante ni ñu ngi si kër gi, ñii ngi tàmbali, ñii pare nañ, ñii ñu ngi ci biir, ñii tàmbalee guñ. Su ko defee nag ñooñu suuxat leen ba nga xamante ni dañuy jaar ci yoon bi nga xamante ni ñoom buñ demee ba yegg fi ñenn ñi yegg, dañu mat sëkk, dañu mat ci biir ak ci biti, nga xam ne lu kër gi soxla rek dañ koy am. Te kii kuréel kii boobu, kuréel gi ñu mel noonu ñu ngi fi. Su ko defee nag kon loolay doxinu kuréel bi, loolay yéenam pas-pas bëgg a tabax dara ci kër Cheikh Moussa, nga xam ne du nekkati waxi kese, mais dafa am ay mbir yu ñu tabax yoo xamante ni Cheikh Moussa day produire xeetu xam-xam bu ne dafay génne këram, parce que xam-xamam yi dafa nekk loo xamante ni mbuus gu nekk mën nañ ko ci dugal, jàllalee ko ci ba ci nasaraan bi, ba ci leneen ak leneen, fiq bi lépp mën na ci jaaree. Xam-xam bi moo mel noonu. Wax dëgg Yàlla, muy gisin boo xamante ni bu am solo la, ñenn ci mbokki taalib yi tànn ko, te loolu dafa doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla gis nañ ne njëriñu kese la. Moo tax biñ ñu ko gaaralee tamit dañuy wax ne lii nii lu war a mën a jëm kaw la, parce que mooy dimbali kilifa yi, parce que dafa am loo xamante ni nag moom mënut a ñàkk ci biir kër. Gis nga Yonent alayhi salaatu salaam, njëlbéen gi woote gi bi fi Ababacar jógee, dem na ba jëmi jamono woote bi dañ ko dajalewaat, organiser waat ci biir kër gi, am ñuñ fal Ousmane fii, Aliyin fële, ku si nekk ak pion bi nga doon, nga am loo jëmmal, am loo taxawal. Su ko defee nag joxañ kenn muy kan ki nga xamante ne moo fi teewal kilifa bi, su ko defee nag fexe koy liggéeyal. Loolay ndamul Cheikh Moussa. Waaye amaana na ku si nekk li nga am boo ko jaayee rek jël njëg gi rek, daanaka duñ xam kan mooy Cheikh Moussa. Kon faw ñu dajale ko, jëmmal kan mooy Cheikh Moussa ba piti nit ñi xam ko. Tey dama koy faral di wax, ma ne mën nañu dem ba ziyaara daaru, kii dalam mën na jaar yoon, sama dar ñàkk jaar yoon, kii dalam jaar yoon. Su ko defee nag maanaam ku si nekk mën nga am sa mbégtey biir, waaye nag Cheikh Moussa moom ci biti après ni muy mel, maanaam lu ñu mën a joxoñ ba ne Cheikh Moussa siyaare bi réussir na lu mu war a doon. Su ko defee nag kuréel gi ci loolu lay dox.
Chantier bi tracé wu na. Li des nag mooy nu ñuy gën a waxtaanee suñ biir, su ko defee songu liggéey bi nga xam ne liñ ciy wut weesuwul suñ gërëmal borom te jaare ko ci buntab Cheikh Moussa. Su ko defee ñoo ngi fii tey ci sang bi Seydina Aliou Cissé, moom la ñuy fas yéenee jébbal kàddu gi. Su ko defee mu ñaax ñu, soññu ñu, mbooleem mbokk taalibe yi itam ku dégg kàddu gi ñu ngi lay woo ci liggéey bi. Waaw, amul xàjji amul seen. Liñ tax a jóg mooy liggéeyal Cheikh Moussa, di ci woo mbooleem taalibe, ndax kenn ku ne am na loo xam ne njariñ la lum làq ci biiram te ñu war koo mën a jëriñoo ñun suñu biir, waaye war cee mën a jëriñ Daaru Kër Mor Khoroja, war cee mën a jëriñ sax loo xam ne jéggi na frontière. Su ko defee ñuy tàllal loxo ñëpp tey jébbal kàddu gi sëriñ bi. Su ko defee moom it mën nañ ne carte de membre bii jiitu ci wàllu Bahrul Manafih moom mii lañ ko fas yéene jébbal, ndax ànd na ak ñun liggéey bi macha allah. Waaw, loolu lañ ne kuy ñëw rek yaay coobarewu. Waaw, defuñu prix, waaye kenn ku ne yaa xool la nga àttan rek nga jëndee ko sa carte, su ko defee ñu yónnee la ko incha allah.
Du dara lu may feeñal Cheikh Moussa, awma lenn lu ma leen di wax lu may taxaw temm ci ñaanal leen, parce que naa ànd ak yéen ci liggéey bi, te di leen wax ne sama naal ci kër gi romb na 10,000 yoon sax yéen li ngeen fas, li ngeen am, li seen pas-pas ci gis-gis. Et fi mu nii kër Cheikh Moussa bëgg naa liggéey bi boo xam ne bii daanaka pale laa koy tuddee. Yàlla ma dund, Yàlla ma ko dundee gi may ma fekkee ko. Kër Cheikh Moussa war naa ko taxawal, jumaa ji war naa ko taxawal. Kër Cheikh Moussa état la, état nag continuité la. Lii nga xam ne tey dañ ko sëñ Alaaji da cee joxoon ndigal ñu teg ko fi tey, damaa fas yéene war a taxaw ba mu taxaw ba mel na war a mel.
kër sëñ bi dama ko war a samp, delloo ko fam newoon, li mu def ko kër goo xam ne gi macha Allah, fu may mën a jógee ci àddina ak noo mën a toll sa dayo, boo ñëwee nit mën la fa dalal. Képp ku ko toogal ci kaw suuf moom kër ga ak sa njaboot, ku Yàlla àtte xuute am ka fa kala fa wutu moom kër. Lii mooy sama yéene ak yeneen ak yeneen yoo xam ni lépp dafay tënku ci daara. Mu mel na kon yéen fi mu ne da ngeen a jóg taxaw temm ngir jàppale ma ci loolu. Loolu mooy seen yitte ci waa fànn yëpp nag, ndax damay wax ne ñeent soxla naa leen. Ki am yéene te yorut te am xel mu rafet soxla naa ko ci sama liggéey. Ki am yéene xam xalal soxla naa ko ci sama liggéey. Ki am yéene xam xam-xam soxla naa ko ci sama liggéey. Ki amul dara te am doole am yéene ba tey soxla naa ko ci sama liggéey. Ñeenti ñii ñooy ñi nga xam ne tàll naa leen loxo ci wàllu liggéey jëm ci kër gi tey. Ñooñu nag yéen a fi daje. Su ko defee ma jibi ma wax na xam-xam laate na ci réew mi. Xam-xam laa wax, xam lu manqué Sénégal waaye du xam-xam. Mati na fi sëkk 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 sëkk. Xam-xam nag dafa nekk loo xam ne doy waar la. Xam-xam xamul ku baax, xamul ku bon. Xam-xam laa wax, xamul ku baax, xamul ku bon. Ku bon ba làq mbonaan dana am xam-xam boo xam ne bii xam-xam foo ko rek romb na. Ku baax bu mel ni mbaaxaan it dana ko xam. Ki bon te am xam-xam ba muy saako ko xam-xam def lu bon a tax mu di ko xam, mu di ko saako. Kon jibi, xam nga lu manqué ci réew mi? Jikko. Jikko ju baax rek manqué ci réew mi. Cheikh Moussa nag dafa ñëwoon pour defar jikko yi ci kaw suuf. Balaa ngay wax nit ki defaral, da nga koy defar ba pare door ko wax mu dem defari. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne nag yéen daje ngeen ak Cheikh Moussa ba mu defar leen, ngeen xam da ndigalul ngeen dem defari. Mu ne ndax man Mamadou Mbacké bi ma ñëw ci jamono fekk naa li ëpp ci suñu sëriñ jamono jii, mu ne ay fiir lañ, dara taxu leen a jóg lu muy xale li àddina. Kooku nag moo yor Cheikh Moussa Cissé, def ci moom lam def ci moom, defar ko ba mu defar, mu ne ko demal nga defari. Ba tax na ku dajee kokale itam te déggal ko, yaa ngi moom, yaa ngi moom ba defaru taxaw ci sa kanam, nga door a mën a dem defari. Kon fi mu nekk nii tamit emale wu ma leen fenn, xanaa naa yéen ci lépp loo xam ne li yéen a ko bëgg a def wala ngeen di ko waajal ci wàllu xam-xam, ci wàllu liggéey bi, ci wàllu jéego yi, ci wàllu lépp lu mën a doon. Xam ne da ngeen jàpp ne yéen a ngi fépp fu nekk nii ci àddina bi. Gërëm naa, yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla barkeel ci barkeb Cheikh Moussa, yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla barkeel ci barkeb Cheikh Moussa. Ah, ama seen pay Yàlla rek ko am, yal na Yàlla fayal ñu leen. Kon Fatou Barakalla, taxaw naa temm ci ànd ak yéen ci liggéey bi, taxaw naa temm ci ànd ak yéen ci liggéey bi. Ak pas-pas bi ngeen ci am, yéen jooju laa ci am wala ju ko raw. La sama baay daan wax, duma dañ di ko wax, léeg-léeg ma wax ko ñu di ma dégg, njaboot gi di ma dégg. Te Yàlla des fois damay wan ne maa de Yàlla, waaye xam ne li ma bëgg, li ma bëgg xam ne ku baax a baax a baax, waaye nag moom daf may wan ne ma maa de Yàlla. Waaye kon nag yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla defal leen man-man saayir ak baatin. Barkeel jaageen jëf.
Tàllal loxo yi.
Sang bi defal ñu ñaan.